Wax naa ko temps yii passé, ma ne leen buñ jëlee lu mat cent nangam soldat ca Kédougou ne génn leen quartier bi. Foo leen jëmee? Lu tax nga génne leen? Wala boo leen génnee, loo leen di jox? Te gis nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bëgg leen la nga dégg ñu naan bëgg sa réew ci diina la bokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, mais nee na am na moo bu manqué de. Nee na nga koy fésal sa réew bu leen nar a noot, jaay ko sa bakkan. Ndax lan? Sa relève ëllëg yu ñëw ëllëg. Ñun waruñu bàyyi suñu doom sët di tumurànke, parce que lii bu ñu ko continuer, nootal gi day continuer. Mais faw ñu informer, leeral Sénégal yi ne li tax ñuy wax du mañal Macky, kenn bañu ko. Ci suñu frère la, sénégalaise, am na ndey, am baay, am mbokk. Tey fii ne bu génnoon lu bokk ci moom attaqué ko ci beneen ku bokk ci réew mi, ma dal ci kawam. Xam nga nan la ko xamee? Dama ma sa toog ci kaaba gi ni benn Américain di waxtaan. Ñuy wax ba sénégalais bi Alioune Diouf dal États-Unis ci kaw George Bush. Boobu jamonoom la. Mais américain musulman dafa ne ay arrête, kii sama président la, du ma nangu ko koy menacé. En tant que musulman, est-ce que déglu? Parce que nag fa iza atakumul karimul qawmi fa akrimu, kilifa la, kenn amul droit saago ko, kenn amul ŋàññi ko. Waaye nag lii li mu yore dañ koo bokk, moo tax ñu ci wax bëgg ko orienté irsadiya bi, maanaam muy mu retourné waat ñëw à la norme. Waaye bu waxee dafa na mañeel la, juum na, wala ñi koy bindal, xam nga wax nga ko, y a beaucoup conseil communication yu koy xelal, dañ koy nax. Parce que lañ koy wax ak li am dadul benn. Mas naa wax Ablaye Wade, Yàlla na ko Yàlla yàggal. Man quoi, président, yow li ngay may xaalis foo ko teg? Mu ne tey ma leeral la ko. Mu ne ma gis nga budget bi ñu may wooteel toll ci 5 milliards, xaw ma 6 milliards. Waaw, booba la woon de. Mu ne ci lay jël jox Sénégal ndax ñoo ma ko joxoon. Mu ne jaagal xaalis bi su ma ko dajalee lu ma jariñ, mag naa, mënuma lekk sax yàpp bu bëri, kon lu may jariñ? Kon dama ko joxaat Sénégal. Loo tax ku fi ñëw booy dem dootoo fi ñëwaat wala nag dootoo gaaw ñëw. Mu ne bu ñëwee na ma bëgg oto, mu ne naa la jox njëgu oto ba jox la ay weccit. Su dee da ngay tailleur nga, naa jox tailleur ba jox la sax foo koy tabaxee. Lii moo tax Abdoulaye nee na nangam loolu. Léegi nag Macky Sall, léegi naa budget bi ak na lan 13 milliards.
Fonds caisse noire.
Waaw.
9 à 11 milliards, je pense.
Waaw, ma monsieur le président, man nag nga mën a amee lu mel noonu, say mbokk réew di xiifal seen bopp bay bëgg a dee. Foo ko jëmee xaalis boobu? 12 ans, ana xaalis boobu benn. Mais lew na la de neel benn. Waa président, bu doon ci réew arab yi nga xam ne bii ñoom xam ne ñuy def, ku yore alal danaa dem 100 mètres del benn laaj ñan lañ fa denc ci bor. Kaso nag ñett fa dugal nit: li nga wax ba dugg fa, ak li nga def ba dugg fa, ak li nga jiiñ. Boo xoolee borom kër mu daan fay location, doon joxe dépense, ñu yóbbu ko 100 mètres, tëj ko kaso. Président, nga war a jël lu mat 2 milliards teg ne képp koo xam ne am na cas bu mel nii nañ ko ko fayal. Mais bu ko waxee magistrat yi wala juge bi, est-ce que duñ ko bàyyi? Ay waay, yoonu àjjana mi ngi nii, waaye gars yi xamuñu ko. Président, dama ne ñaan li ñu woote muy 12 milliards yi, liggéeyal ci Yàlla mooy lan? Ñi ci prison bi fexe ba ñu génn. Xat-xataay bi yëpp ay bor la, ay tuuma la, ay sos la. Te afala tatafakkarun, yoon ci bi neen Alxuraan, lu tax du ngeen xalaat? Man nag islam lay xalaat ak yow, mais c'est pas du ma sa ennemi, waaye nag dëgg dinaa ko wax te Yàlla tax. Dama bëgg soo demee ba bàyyi réew mi nga mën a dem ci jàkk ci ànd ak ñëpp te kenn du la garder. Loolu koy may mooy li nga séq nit ñi, ku ne jox ko leen moom. Jërë ngeen jëf.
Dégg nga fi Oustaz.